Mbokk yi, le 27 octobre, luy xew ci Arène nationale? Ñu ne Mbewaan Production moo woote bés bu mag, bés bu rëy ci wàllu làmb. Bés bii la xale yi di wane seen bopp ci làmb, ci diggante Boylo ak Reenu Guy. Ibra Diouf ne boobu mooy drapeau Petroflamme, station bu mag bi. Waaye nag mbokk yi, Mbewaan Production du yem foofu, ndax Mudaay dina fa jàkkaarloo ak Santan Junior. Boobu nag mooy deuxième édition drapeau Elimane Diop bu Seras. Ci bés boobu mbokk yi, Cargo dina fa jàkkaarloo ak Ngom Xoore. Boy Mbewaan dina fa jàkkaarloo ak Assurance bu Kër Mbay Fall. Top 5 jàkkaarloo fa ak Boy Gueule Tapée ak yeneen quatre combats préliminaires yu doy waar. Mbokk yi, ci bés boobu ñu ànd ci ak Mbewaan Production. Sponsor yi ko gunge ci bés bi bokk na ci Tampico, Boisson King, Huile Jado. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 27 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Mbewaan Production.
La bisimilah inna wani alaaw. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahir na baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñu génn fa leen fa dugaloon, ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañu génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Waaye nag dañoo jëm ci bis nag, bis bu rëy, ñu ànd ceeg Ibra Diouf, borom Mbeewaan Production. Mu jëm ci le 27 octobre, grand combat bi nekk ci diggante Réni Guy ak ki nga xamante ne mooy Boylo. Mu war a nekk diggante Géejawaay ki nga xamante ne mooy Caaroy. Waaw, Boylo nag dugg na fi nga xamante ne mooy Géejawaay, dugg na fi deux fois. Keroog dem def naa ak moom émission, nee na ma Réni Guy moo gën a yomb. Boo xoolee combat yëpp yëppam yëpp bëreegul combat, waaye moo gën a yomb. Ma ne ko ah, mu ne mooy gën a yomb. Waaye damay nuyu baax a baax sama sponsor leader ki nga xamante ne mooy Ndoye Lumière, borom lumière yu baax yi. Moo nekk fële nga xamante ne mooy marché Grand Yoff, monument ba. Soo laajee Ndoye Lumière rek ñu wax la ko. Waaye Nimzat boutique, borom maas yi, Nimzat boutique mu ngi nekk Sonadis, ah, borom maas yi, mbëri, borom Nimzat boutique. Bu ngeen ma laajee numéro am rek dinaa leen ko jox. Damay jox Reeni Guy mu nuyoo, su paree ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ibra Diouf, borom Mbewaan Production. Reeni Guy, nuyu naa la.
Waaw, salaam Matu, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu sa caméraman bi, di sama lonko, sama xarit idi, sama waay.
Tonga ku bon.
Waaw, sama waay la moom, maak moom démb la, maak moom démb la. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa koñ bi tamit, di ñëw fi ngeen teew, di leen wax ni fii mooy Géejawaay. Waaw, fii daal, fii mooy Daaru Salaam daal. Waaw, fii mooy Daaru Salaam, mooy lépp. Di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen masawu coono quoi.
Waaw, pour ci préparation combat bi.
Waaw, ñu ngi ci wàccaay. Balaa ñuy wax sax, dañuy nuyu suñu waa écurie, waa Géejawaay mbooloo bu baax, ku ci mel ni Père Doro, coach Mbaye, waaw, di nuyu coach Pa Omar, di nuyu président Pa Fall ak dirigeant yi fa ne ñoom Ibba, ñoom ñëpp. Waaw, di wax nag ñu ngi waaj daal comme yeneen combat yi rek, combat la comme yeneen combat yi rek. Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax.
Combat la comme yeneen combat, ñu ngi koy waaj. Préparation bi fan nga ci toll? Réni Guy, boo xoolee combat bi mu taxawee, saison bi tëj na. Saison bi tijj itam ci diggante bi, diggante boobu Réni Guy dafa tëddoon di noppale wala mu ngi woon ci entraînement yi?
Non, combat bi moom, bi mu taxawee ba léegi, man moom bu dul aw ma làmb sax, man damay fekk damay pare. Man moom damay entraîner même bu dul làmb. Combat bi mu taxawee boo fekk na ñu ngi ci bu baax, nekk ci wàccaay yi. Combat bi nag bettu ma quoi. Waaw, pour moom mu xam loolu. Waaw, Boylo na xam ni combat bi man nekkul lu ma bett, ndax bi muy mujjee bëree ak X9 rek, am na li ma wax ak am na li ma doon waxtaan ak sama coach boobu. Combat bi taxaw ko, ma naan ko kii xam naa xeetu reenu yi su ci daloon rek dinañ gis leneen quoi. Te Yàlla ni ma ko waxee noonu, matul semaine rek combat bi taxaw.
Waaw, loolu la wax, parce que nee na combat boo xoolee moom, combat am dafa passé rek 3 jours, 4 jours, ñu woo ko, proposé ko. Moom ni nga doon nam ma bëreeg moom, moom tam noonu la doon nam ma bëreeg moom. Ma ne ko kon wokkatu bu dajee gestu la.
Non, moom namul bëreeg man moom, combat bi bugg ko woon de.
Ah.
Déedéet, combat bi bugg ko woon de.
Mais neen dañ ko woo rek mu jël combat.
Non, moom loolu ay wax la, ñun xam nañ lépp.
Ah, waxi micro la woon kon.
Xam nañ lépp.
Micro yee ko tiim.
Waaw, gis reenu nii takku ko nii, xam nga reen moom kanam gi daa lewet moom. Noonu la ko Yàlla, mais nag boo lekkee avance am doo nelaw de. Waaw, da ngay waaj lépp, xam ne moom lépp moom mooy loolu. Lépp ngay pare, billaahi.
Préparation bi, ñaata séance fi mu nekk nii moom ngay def, wala fi mu ne da ngay maintien rek?
Non, instant damay maintien rek. Li ma waroon liggéey, liggéey naa ko bu yàgg. Contact yi moom commencé woon naa ko bu yàgg. Man moom même bu dul làmb sax, contact moom dama koy def. Waaw, ñu ngi ci wàccaay bu baax di préparer combat bi nag. Combat bu ñor la quoi, parce que suñ premier grand combat la. Aussi tamit mu nekk combat bi nga xamante ne nii waa Géejawaay combat buñ bëgg la. Boo xoolee si TikTok bi sax da ngay gis gars yi ñu ngi def ay vidéo. Vidéo yee ngi daw. Champion yi.
Combat bi am na Ampleur lan la seen diggante, lan la, dafa am règlement de compte wala la? Parce que comme ni nga ko waxee ne foofu laa doon bëgg jëm, TikTok bi foo dugg Réni Guy Boylo, Réni Guy Boylo, mu nekk combat derby, lan la?
Non, du combat dër bi, parce que combat bi boo xoolee man sax maa ko may coow, Boy Lo mooy ko coow. Non, Boy Lo mayul coow combat bi, nañ waxante dëgg matu. Combat bi man maa ko may coow ndax waa Géejawaay dama leen ji loo xamante ne nii mooy loolu quoi. Boo xoolee champion yëpp a ngi def ay vidéo. Loolu nag man maa ko liggéey ak ñoom quoi, jox leen cër rek. Moo tax ñëpp di def ay vidéo, mais Boy Lo jaayul làmb ji. Boy Lo boo xoolee amul doo si compte TikTok yi sax doo gis kenn kuy dugg naan nangam sangam, te loolu du jaay làmb, dafa war a am, waaw, làmb dafa war a saf daal.
Saf saf.
Waaw, ñu jaay ko bu bis ba nag mu ñëw dëggal boppam. Wa signature bi passé am na lu mu wax na ci na loolu na ko gën a dëggal rek.
Ba ma ko jëlee barki Demba Ndiaye, loolu la wax. Nee na li mu wax ci signature bi moom lay indi. Nee na faaw nga ñam, parce que nee na combat bi moom faaw ngeen xeex ci xeex bu saf saf.
Non, loolu waxu mbër la. Boy Lo du xeex ak man, mënul xeex. Boy Lo daa mun xeex. Boy Lo dafa bëgg ku maamu ci kaw mu dal buub ko. Ñun ay mbër, ay doomu mag lañ. Yow boobu mu waaj lépp daal, li muy bëgg di def yëpp dinañ ko ci xaar. Yàlla xam na ko, te dina xeex, dina bëre. Loolu moom na ko teel a xam. Ay waxu mbër yooyu, ay da ngay xeex, daa mën a xeex. Yow da nga am Boy Lo di xeex normal, booy dóor sax day sëgg di gëm ak yooyu amu fi de.
Mais bëri naa X9, combat bu metti.
Combat boobu dafa am loo leen déggoo ma.
Waaw, bëri Max Crazy.
Waaw, ak ñi mu bëreel, da nga ne Max Crazy, ne X9, ne Reenu Guy, ñoom ñëpp bokkuñu. Amaana nag ñooñu, waaw, ñoom ñu jiitu ci làmb, mu bëreeg ñoom ay champion lañ. Non, bokkul, non, bokkul. Man du ma xaar gars yow ay comme ñoom ñuy defi, man nekkuma ci yooyu, man damay daw rek. Billaay wallaay, bu ko woon sax waaye ës bu jour ba lépp dina leer. Bu jour ba moom na dëggal boppam rek, taw daw yoor yooyu muy def, sa daw yoor yooyu yow boo sa daw yoor yooyu na nga ko ba na nga taxaw dëggal sa bopp. Amul ay dóor nii nga daw jël ci suuf de, ñu ngi lay xaar fépp, foo ñëw ñu koñ la.
Moom koo xam ne du yoor, moom day fas yéene ñëw ne samp.
Moo kooku du jaaga, kooku du jaaga, du jaaga ak man.
Nee na yow français nga, doo gis ku.
Du ma gis ku, man du ma gis ku kay, man moom ku du ma ko gis moom, ñemee ma sax dóor.
Nee na français nga.
Combat Reenu Guy Boy Lo, mën nañ xaar Reenu Guy Géant ñëwaat?
Non, lamb moom, parce que non, lamb non.
Dafa neex.
Non, lamb moom ci moom lay dépendre rek. Xam nga moom rasukat la, day jàpp di des rek, te tegle na ay trois combats xam day des rek, te yooyu lamb bëgg ko quoi. Lamb jàmbaar la bëgg, ñëw li nga fi am nga joxe ko. Yooyu ngay bàyyi nga bëre, bàyyi sa jafandu bi, jafandu amul lamb ji, doo jafandu de, dof bi ngay bëreel. Billaay wallaay, doo jafandu. Non, jafandu, non, jafandu amu ci lamb ji, amul. Non, non, du ci yéeg de. Fii fu ñu fi yéege, fii gone du fi yéeg, fii mag sax du fi yéeg, nga naan ma gone. Fii du yéegu gaa de. Waaw, fii ruqu jëne la, fii kenn du fi yéeg. Receleur bi ngay waxal de, lu waay gémm naaxa recel, wër na Yàlla.
Mais comme ñuy waaj combat bi ne comme yaa ko wax, mu Géejawaay boo xoolee mbëri yëpp, pression boobu noonu mbaa doo ko bëre waale jour lamb ji?
Waaw, non, man moom Non, man moom loolu
Pression bi aju sa bopp bi. Dugg na Géejawaay, duggaat Géejawaay, fas yéene duggaat Géejawaay.
Loolu moom du ma def dara, parce que man damaa yàgg dugg géew, man Adrien Senghor gii rek, man maanaam yooyu man defuma kaa ay nii nangam sangam. Non, man yooyu defuma kaa. Man xam la mooy sama problème, mooy mbër bi na ñemee bëre rek, na ñeme dëggal boppam. Ay daw dem fii yooyu na ko bañ a def, na taxaw rek dëggal boppam.
Mais arbitre sifflé mu taxaw.
Day neex.
Bu arbitre sifflé mu taxaw.
Billaay day neex. Man damaa wax, man yooyu laa bëgg, yow na dëggal boppam rek.
Mu taxaw samp jaaga xeex ne dafa fas yéene xeex ak yow.
Bon, du jaaga ak man nag, yow loolu yaa koy wax nii rek, mais moom du jaaga man. Booy loolu daa mu
Ñu dégg ko micro mu ne moom yow lay xalaat.
Booy loolu xu mbër la leen di wax, kooku du jaaga ak man. Man kenn booy loolu ba jour ba incha Allah.
Bu jaaga ak yow.
Yàlla nañ ci Yàlla bàyyi ba le 27 incha Allah. Li ma leen wax di ngeen ko xam.
Bu jaaga ak yow.
Booy loolu bu tax Yàlla baax na, du lépp la ñuy wax.
Parce que ne dafa jàngal xeex, jàngal la bëre.
Waaw, booy loolu maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko ëpp fit, maa ko ëpp doole, maa ko loo, maa ko large.
Mais yow Reenu Guy fan la teg loolu, Idi?
Li ma la wax du ay caaxaan de. Bu jour ba nga xam, booy loo maa ko dàq bëre, maa ko gën a ñeme géew, maa ko gën a ñeme lépp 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 nag. Xam nga du lépp la ñuy wax.
Pelanteel fi simple.
Waaw.
Bon.
Yaa si gën a nekk poids léger, sa baat ak tontu lay def ak ñoom.
Waaw, yow booy loo déggoo ma, am na loo xam ne sax du ay wax. Man déggoo ma, man mbëru français laa, xaw ma simple, xaw ma dara, bëre dóor rek laa xam. Moom maa gën a oyof, maa gën a def lépp, na ñëw rek, ñun ñu ngi xaar lépp coo jubul.
Ban Reenu Guy lañ mën a gis si lamb ji?
Reenu Guy bu bees tàq.
Bu saf saf.
Waaw, receleur bi mooy receleur bi, loolu la gone di wax, nee nañ receleur bi la. Lu waaye gémm mun na ko recel, loo ma ja, waaw, loo ma jaay ma fay la ko ba wecci la ko.
Rës de moom, ku wax ku xamul rës ku ne.
Wóor na Yàlla.
Xam naa luy rës.
Noonu la demee nag, bu bees tàq nag. Te nag waaw, dafa nekk laamu joo xam ne géej waaye dañ ko bëgg quoi. Dañ koy waaj bu baax a baax. Di leen wax open press bi nag, fii ngeen taxaw lañ koy defee fële, na ngeen ñëw yéen ñëpp. Waaw, mu doon laam.
Première sortie grand combat.
Waaw, moo tax nag mu doon loo xamante ni ñëpp a koy waaj. Gis nga Maire yi sax dañuy ket, maire yi ngay gis ni ñu toog nii ñëpp dañuy ket.
Koñ bi kay moom fi mu ne nii pare na.
Déggoo ma, maire yi sax dañuy ket ci làmb ji, wër na Yàlla. Maire yi ngay gis nii ak maire yi jaay ci kii ak yëpp dañuy ket. Làmb ji da leen jaral quoi, parce que man xam nga ci gox bi laa dëkk. Waaw, mooy loolu, defee fi lépp daal. Ak waa Kër Massar tam, sama kër papa. Yàggu ma fa, mais xam nga am naa fa loo xamante ni ñu fa dëkk, waaw.
Fi mu ne nii ñaari dëkk lay ngemb.
Non, yàgg na.
Kër Massar.
Léegi kon ren double nationalité.
Double nationalité.
Double yàgg na.
Kër Massar ak Guédiawaye.
Double nationalité la, wër na Yàlla. Bu jour ba sax boo leen ñëw na ngeen gis loolu, dañuy foofu, dañuy toog ak lépp, mën a yëg lépp ay daw. Convoi bu am doole Guédiawaye tamit fii noonu la ngay defee.
Combat bi mën nañ see xaar mbër mi nga xam ne gëj nañ ko gis si làmb. Bu ñu jugee soxla léegi gisuñu ko, dégguñu ko. Xanaa combat bi mën nañoo xaar mu ñëw, muy Birima.
Bon, Birima mi ngi leen di dégg sax, xam naa yéen ñi di wax, xam naa mi ngi leen di dégg. Birima day wàcc, kooku bu wàccul kenn du wàcc. Moo Kooku mooy borom bis bi.
Gars yi namu nañ Birima.
Waaw, kooku mooy borom bis bi nii. Bis bi moom mooy borom.
Idi waa
Parce que da cee def loo xamante ne nii lu kenn deful la quoi.
Ay am géant.
Waaw, ñoom Géant sama lonko.
Guédiawaye mbooloo bi daal kenn du des.
Ñëpp ñëpp, combat bi combat waa Guédiawaye mbooloo la, parce que dañoo amaat baaw.
Ñëppay ñëw yee kaay yow.
Waaw.
Kaay.
Waaw, borom bool baa ngi nii. Kii mooy borom bool bi.
Taxawal.
Borom bool bi la.
Ñëwal. Toogal ndànk nag.
Waaw.
Nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Baax, yaa ngi ci jàmm?
Si jàmm baax a baax kay.
Mais ngeen di waaj bis bi.
Waaw.
Ma dem seeti Boylo. Mu ne combat bi da koo bëgg te da koo fonk.
Dëgg la.
Combat bi deeni ko bu ko neexee sax bu mu indi bëri nañ samp jaaga xeex ñoom ñaar.
Combat bi ñoo gën a bëgg fuuf.
Lu tax nga ne yéen a ko bëgg gën a bëgg fuuf?
Ndax ñun dina xam suñu mbër.
Ah.
Xam nañu fawul caaxaanul.
Ah.
Te su bis baa dina xam ni ñi mën a bëri ak kii bokkul.
Muy bëre grand combat, muy seen premier grand combat.
Waaw.
Nan ngeen ko nar a waaje ak lan ngeen nar a indi lu bees tàq biir arène nationale ba ngéwél yi daal di sàjj mu tuus?
Bis buñ dugg see.
Ah.
Ñu xam ni dëmb yi ñëw nañ.
Eh dëmm yi nañ fi des buñ ñëw ay stade.
Bis bu ñëwee stade xam ni dëmb ñëw nañ.
Iri dëmm yi.
Waaw.
Mais lan nga ñuy ñamal lu bees loo xamante ne ñamal ñu tuuti.
Moo loolu code la.
Waaye ñëwal ñu tuuti rek.
Loolu code la, code la.
Tuuti yow tamit nag.
Loolu code la, stade la, loolu code la, stade la.
Waaye tuuti rek.
Waaw.
Loolu code la.
Maa ko xaaj ak bool rek.
Loolu code la, loolu code la.
Maa ko xaaju bool.
Waaye loolu code la rek.
Wuy ma, maa ko xaaju bool.
Loolu code la, bool baa kër ga.
Naa la teel.
Loolu code la, bool baa kër ga.
Waaw, jubul kon.
Bool baa kër ga, loolu code la.
Bool baa kër ga.
Waaw.
Waaw.
Code la.
Léegi mais open press bi moom di nga ko toj.
Incha Allah.
Ah.
Open press bi.
Ah.
Dina gis lu yéeme.
Ah.
Waaw.
Lan ngay wax Boylo?
Boylo, bu yow nga xam ne yow am nga combat.
Reeni guy.
Kii mooy Reenu Guy. Kii Daa xam lu muy wax.
Nee na guy gi daa daar.
Kii comme ça mën nga gis di wax, waaye bu arbitre sifflé di nga xam ne li ka ñebe, waaw, yaa ma gën a xam affaire yi.
Reeni guy mu Daal di taxaw.
Incha Allah ki champion la.
Mais reeni an fecc lu neex.
Man damaa dégg.
Xeetu fecc yooyu noonu mooy lan?
Moom man lu ma neex laay fecc, man damaa dégg man.
Reeni guy de xaw ma lu mu doon fecc noonu ci biir.
Boobu mooy ngeros bi. Ngeros la, man lu ma neex laay fecc. Wallaay lu ma neex laay fecc, man kër géwël laa juddoo.
Yaroo fa, màggee fa.
Fa laa juddoo, waaw, billaay wallaay, yaroo fa, màggee fa.
Kon boo déggul ñu laaj.
Kon su ma déggul ñu laaj ma ko.
Boo saful ñu laaj.
Yaroo ci ay waalo waalo nag.
Eh.
Ndeysaan, di ñaanal suma yaay mère Abibatu, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Waaw, di ko jaale waa waalo yëpp, particulièrement waa Yiba, maa ngi leen koy jaale bu baax a baax.
Ana Njaay? Njaay ñëwal. Njaay bu reeni guy kaay. Njaay kaay.
Njaay ngi ni.
Njaay kaay.
Dafa reenu yaay ni.
Njaay, Njaay, Njaay kaay. Boylo fi mu nekk nii nee na yéen bu la 27 da ngeen xam ni du seen morom. Mais Njaay.
Waaw.
Njaay, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
27 bis bi, wàccaay bi muy seen premier grand combat.
Waaw.
Guédiawaye gépp di ko wàcc. Rawatina fi nga xamante ne ñooy waa Daaru Kër Masar, ñëpp di ko wàcc. Lan nan ngeen ko nar a waaje yéen?
Ah, comme ni ñuy waajee combat yi rek.
Combat bii da cee raw, da ngeen a am bis. Mbër mi daf fee dugg duggaat fi, wan fas yéene fi duggaat.
Waaw, loolu moom lu am la, mais ñun wóolu nañ suñ mbër ñun.
Seen champion.
Suñ champion wóolu nañ ko, benn mbër lañ am muy Reenu Guy. Waaw, après daal li ci des daal ay wax la rek.
Mais Ndiaye, am ngeen bis de.
Ñu loolu du bis, loolu du bis.
Loolu du fee.
Loolu du bis. Loolu njërndeem la. Waaw. La 27 ñu ñoo ko moom, dina xam ne ñun Sénégal ñoo ko moom.
Mais neen def fas yéene xeex ak yéen.
Non, bu fekkee wàllum xeex rek, ah. Code la.
Bu fekkee wàllum bëre.
Code la tamit.
Xeex bi code la, bëre bi code la.
Naas.
Kon lépp le 27 lañ koy
Le 27 daal dina xamante ni daal waa Guédiawaye ñëw nañ. Loolu am lu ma koy wax.
Waa Guédiawaye ñëw.
Te man wóolu naa sama mbër. Waaw, li ma koy sax daal, xoolal na yëngal ci suuf rek.
Drapeau bi dina ñëw.
Incha Allah Guédiawaye Dama bëgg ñu jàppale Reenu Guy daal. Géejawaay ñun Reenu Guy la ñam. Dama bëgg ñu jàppale ko. Dama koy waxaal sax fii benn yoon. Ñun amuñu lu dul Géejawaay. Waaw, waa Géejawaay, dama bëgg ngeen jàppale kii, suñ champion la, muy Reenu Guy. Bëgg naa boole gi. Yéen ñi nga xamante yi mën ngeen cee jàpp, ngeen jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax ñun boole gi rek, ñun jëndal leen ñu bee yi rek. Ñun boo leen jëndalee bee yi, ñun dinañ feesal stade bi. Te maa leen ñaan Yàlla ngeen jëndal ñu daal boole gi daal. Ndax bu fekkee bëri mi ngi fi, bu fekkee xeex mi ngi fi. Boy Lo moom am na combat de.
Waaw, Mamour sax dama koy waxaale, Mamour bu États-Unis nee na dina jënd benn bolok, mais joxeegul xaalis nag, na leer gars yi balaa ngeen ma koy ting.
Mamor na ñëw.
Mamour bu États-Unis nee na dina jënd benn bolok.
Waaw, na ñëw.
Bada Thiam nee na dina jënd benn bolok. Waaw, ñoom ñoo ko wax de, mais dara xaalis tegoogul nag. Paala bi neen dina jënd benn bolok. Aliou Ndaw, yéen a ko wax de. Gars yi ñu ngi xaar bolok yi nag.
Loolu rek muy ñaataagum bolok?
Quatre bolok xaw ma cinq.
Yow grand combat ngay bëre, kii da ngeen ko war ba jëndal lu mat 10 bloc. Mu dem taaral stade bi, ndax ki koy tëgg promoteur la, muy xale, muy Ibra Diouf. Bu ko neexoon tëgg ay mbokkam, mais def ko, dafa taamu Reenu Guy, taamu Boy Lo. Kon bis bi waa Géejawaay li mu wax rek, da ngeen ko war a ñëw jàppale, muy premier grand combat am. Ah, comme loolu moo ko wax, nee na mu dem bëre bëre bi.
Bëre bëre bi, daan daan bi, ñëw koñ bi, koñ bi fees
del. Loo yóbbantiwaat Boy Lo?
Waaw, Boy Lo mooy na ko Yàlla mooy wér rek. Waaw, ba mu bañ a am tawat ci diggante bi. Balaa dara ka dal quoi, parce que bis bi warul yàqoo noonu.
Keroog gis naa ko seg na de.
Moo loolu too jubul.
Keroog gis naa ko de.
Bilaay dawul suñu yaram.
Ba mu nee nii baraay.
Dawul suñu yaram.
Ay, ba mu nee nii baraay.
Waaye guy la matul, guy gi matul këriñ, guy la rek. Guy la kilo bopp libaru yaram la.
Kilo bopp?
Libaru yaram.
Idi, kilo bopp libaru yaram, maa ngi koy dégg, maa ngi koy yëgg dégg ca xale yi ba may nekk
kilo bopp libaru yaram tànk picc. Yow xam nga li ma lay wax.
Kilo bopp libaru yaram Tànk picc.
tànk picc. Bu jour ba bu futee ko mu futee dañ xam ko ëpp doole. Waaw, doole bu jour boobu lay feeñ, mais du ay nii.
Ay ca looy tàggatoo ak ñen ngeen?
Waaw, combat bi nag maa ngi ci woo ku ci mel ni sëñ Omar Fall. Moom tamit combat bi sonn na ci quoi. Maa ngi ko ciy woo ci combat bi. Di ci woo ku ci mel ni Ibou Dieng. Di ko wax mu ñëw jàpp ci bolo gi bu baax a baax a baax. Ndax combat bi combat bu ñor la. Di ci woo ku ci mel ni Tidiane bu Kër Massar. Moom tamit ñu ngi koy woo ci combat mu ñëw jàpp ci bolo gi bu baax. Parce que combat bi dañoo war a mobiliser quoi. Waaw, suñu père Lirou Diane tamit ñu ngi koy woo ci làmb ji. Waaw, di woo autorité Guédiawaye yëpp yi nga xamante ne nii ñoom ñu ngi ñuy jàppale. Di leen woo ci combat bu baax, ñu gën cee jàpp, ndax bii bokkut ak yële quoi. Bii dafa war a soppeeku. Bi booy kenn warul jëntige man matu dafa am loo xam ne xam nga gis nga man su may bëri booy yi ngay gis yëpp dañuy ket, te loolu warul nekk. Man tollatuma foo xam ne booy damay bëri te luñ ma jox ci bolok du ma ko delloo. Billaay, te damay mobiliser, yow gis nga li ma lay wax. Damay mobiliser, xam lu waral loolu? Tigéey kenn mayuñu ko, booy ñooy ket ba làmb ja. Booy am na ñu ngay gis ni ñoo xam dañuy ket ba jour ba ñu jënd. Bu combat taxawee la ñuy tàmbali. Te instant dafa jot na gars yi jëndal ñu bolok yi, booy yi mën a dem.
May ko booy yi.
Jox Waaw, lu leer.
ay carte teg fii.
Non, ñun sax diggante Guédiawaye beeg fii gars yi dañuy diree ko, mais Kër Massar bi moo tax may wax. Kër Massar bi tamit autorité yi foofu ñu jàppale ñu bu baax, booy di mën a ñëw di jël oto, di mën a ñëw stade di waaw jàpp ci bolo gi daal. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu ku ci mel ni sëñ Baake, di ko nuyu bu baax, moom jarul sax ma koy woo, moom suma waay la, suma père la, suma lépp la. Di nuyu sama papa Samba Sarr, di nuyu sama mbokk soose yëpp nag, di nuyu sama mbokk njaago yi, di nuyu sama mbokk waalo waalo yi. Waaw, di nuyu ñëpp, joolaa yeeg ñëpp ñi nga xam ne ñëpp nga xam dañuy jàppale Reenu Guy, ñu ngi leen di woo. Bilaay di leen waaw, di nuyu tamit Max bu Kayaar, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit soxnaam yi, ñaari soxnaam yu baax, di leen wax gis nañ taxawaay bu baax ñeen ñu taxawoo. Di wax nag lépp dina baax incha allah, li ci kanam rawali bët. Waaw, moo tax di la bëggee yow. Xam nga nag booy lim da ngay juum quoi, mais yow maa ngi lay bëggee bu baax.
Généraliser rek. Parce que boo limee da ngay juum.
Da ngay juum.
Képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Boy Lo.
Reenu Guy.
Reenu Guy rek.
Waaw, di la nuyu yow bu baax, di nuyu tamit Idi ndaanaan bu mag, borom yëmbal. Borom yëmbal benn baraak. Borom arme, borom kii géant bu benn baraak. Géant kii la ma ne waaye kii lu muy wax nii. Moom dafa baax quoi, ku baax la.
Ibra Diouf loo koy wax moom?
Ibra waaw, naka wax mu waaj la xam ne du rus sama côté moom. Du ci am gàcce. Waaw, maa ngi moom yàgg nañ, xam na li ma koy wax bu baax. Te waaw, dinañ ko dundaat ak leneen ak leneen daal. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Daaru Salaam bi yëpp nga ñëw, di nuyu tamit waa Géejawaay bi yëpp yëpp. Su ma limee damay juum.
Di nuyu tamit waaw mafia yëpp, mafia itam mënu ma tudd tur, mafia yi jàppale Reenu Guy yëpp. Mais mafia yëpp maa ngi leen di béggee, di leen wax ñu waaj bu baax a baax. Waaw, wasalaam.
Open press bi.
Open press bi le 22 la.
Na ko gars yi waaj.
Naka gars yi waaj géej waay, woo naa champion yëpp. Gis naa nag vidéo yi ngeen def yëpp.
Fii dina taaru fii kay moom keroog.
Waaw, gis naa vidéo yi ngeen def yëpp nag, di leen ci sant bu baax a baax, ñi def ak ñi deful ñëpp gis naa. Waaw, di leen wax nag ngeen ñëw waajal open press bi, ñu wàcce ko lambo jo, ñu ñëw wàcce ko. Waaw, di nuyu nag kii nu mu tudd, sama benn jigéen bu may jox benn ay mbaxalu Saalum rek la may jox. Kii nu mu tudd sax?
Yow fàtte nga ko, mu may jox bu baax te neex.
Non, déedéet. Non.
Ay buñ ko amoon maag Idi.
Mbaaru.
Moom la ñuy wër.
Say Njaay doo yaayu Fallou.
Borom mbaxal.
Moom tamit moom foo ma bëgg ko tey quoi. Ak yaama sama subu bi. Ba léegi togg goo ko yaama. Yaayu Moustapha sama subu bi ba léegi togg goo ko.
Jërëjëf.
Dama ko toggal nag.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam. Jëli woon nañ Boylo, tey ñu seet si Reenu Guy, waaye dinañ jëliwaat yeneen combat yi nga xamante ne moo jëm le 27 octobre, ñu ànd ci ak Ibra Diouf. Waaye le 13 bu leen ko fàtte, diggante gaaroo gaar ak ki nga xamante ne mooy Boy Waranka, ñu ànd ak Gibson production, dina xumb te dina dagan. Jërë ngeen jëf, pare go.
Avenir bu Kër Massar da ciy bëre waale.
Waaw, dinaa ko jëli.
Waaw, nga jëli ko. Moom tamit ci combat bi lay bokk, moom da ciy bëre waale.
Dinaa ko jëli émission. Mais est-ce que xam nga ni côté boobu ñaari avenir moo fay jóge?
Ñaar loolu laa
Non, avenir bu Kër Massar, avenir bu Caaroy.
Waaw, am na bu Kër Massar boobu laa lay wax.
Waaw.
Boobu tamit gars yi nañ ko waaj bu baax, waa mafia CFA bi.
Waaw.
Nañ jóg, ñun ñëpp nañ jóg waaye doon benn say. Ak Zobal la tamit, sama benn waay la, day bëre.
Loolu dina garaaw de.
Ndam incha Allah.
Loolu dina garaaw de.
Waaw, nice.
Idi, jërë ngeen jëf. Caméraman bi temps yi de ay mbaxane kaboy la jël, xaw ma nag fu mu jëlee mbaxane bi. Ku doy waar a ngi nii, waa ji nii ak a doy waar, dafa doy waar, waaye lu mu camérawul baaxul. Jërë ngeen jëf.